Lamsal dafa jot nag ci réew mi. Ñun xam ngeen kuy sunu candidat, monsieur Amadou Ba. Ñun kooku la ñu Macky Sall wax ñu topp ko. Te nag jar naa topp. Amadou Ba du bandi, Amadou Ba du wuyu, Amadou Ba xamul Sweet Beauté. Xam nga lan laa leen di yëgal? Man Sénégalais yi laay waxal. Président Macky Sall, li mu def ci réew mi, yéen a ma ko gën a xam, gën ma ko gis. Kooku nag, ku la jox ndékki, jox la añ, bu la nee di nga reer, gëm ko. Amadou Ba mooy suñu reer. Ñun Amadou Ba lañu gëm, ndax kañu ko jox a tax kum ci réew mi nag. Amadou Ba danga ko xool. Nun duñu ay dof, nun duñu topp ay nit rek nii rek. Déedéet, dañu seetlu Amadou Ba muy nit ku yiw, di nit ku baax. Kañu ko jox mu woon Sénégalais yëpp ni mu bëggee réew mi. Yàlla na gudd fan. Xam nga lan la? Dama ni Bassirou Diomaye Faye du bokk, Karim Wade mooy dugg. Dañoo bëgg mu leer, dañoo bëgg mu leer. Ndax Karim Wade, ndax mës ngeen a dégg nag ci réew mi ku ko jiiñ violeur? Ndax Sénégal dañu ubbi suñuy bët di xool. Sénégalais yi laay waxal, waxewu ma assemblée rek, Sénégalais yi laay waxal. Dama ni ngeen ubbi seen bët yi, ngeen xool, ngeen xam ni suñu réew mii, ndax ñii fi wàcc léegi war nañu yore suñu réew. Ñun bañuñu nag élection am, kenn ku ci man, ku mel ni man, man bu ma xeexee damay gañe. Man gañekat laa, barke Alxuraanu Karim. Dama ni violent bii ngeen gis fii nii, bii xeetu wax ngeen gis fii, yii façon kanam ngeen gis fii ñuy yekk Sénégalais yi lu bon. Sénégalais yëpp yeneen ciy teg seen bët. Violé nañ suñu doom, yàq nañ suñuy alal, tas nañu réew mi, saaga nañu magistrat yi, saaga président, saaga képp ku Yàlla baaxal ci réew mi, muy kilifa diina, képp ku baax ci réew mi, ñii saaga nañ leen. Ex Pastef laa wax, maa ko wax. Ex Pastef toroxal nañu réew mi. Sénégalais yi ñu ngi leen di xaar, doo leen gañe, bokku leen. Karim Wade nag, ñun ñi ñoo taxaw, ma ne na leer, Conseil constitution na leer. Bassirou Diomaye Faye taalkatu àddina boobu ñu ne day jël réew mi. Bu may taxaw fii di ko wax, damay lamsal laa wax, damay lamsal. Réew maa ngi toj, réew maa ngi toj ak feccum ginnaaw, ndax ñii saaga rek ñu dee rek. Ku leen rey yéen, yéen a leen wax ñu génn ñu dee. Dama ni Sénégal, Amadou Ba, bu élection amee, Amadou Ba mooy candidat réew mi yëpp. Ka Amadou Ba mooy sunu candidat. Ñun bañuñu élection am de, ñun dañoo wóolu sunu mbër, ka ko yebal ñu wóolu ko. Te Sénégalais yëpp pare nañu nag, Sénégalais yëpp pare nañu, ndax xam nañ seen violence, seen bon ngeen di néewi di waxee xol yëpp réew mi. Yow Abbas, yow laay waxal, kenn du leen fi voté, kenn du leen voté. Réew mi bañ nañu, barke Alxuraanu Karim. Xam nga nag lan laay wax, di wax Sénégalais yëpp ne leen bésu élection, man Coura Macky maa leen ko wax, man duma topp nit. Nañ leen wooteel Amadou Ba, mooy sunu candidat. Salut.
La parole est à notre collègue